Yaay amiin ca Tiwaawan.
Bismillaahi may bëgg a way waa ji jar di way. Boo xamul ki may bëgg a way mooy amiin ca Tiwaawan.
Abdu sa 16 at.
Sëñ Abdu.
Ci la Seydi Mbay Si ni la jox naa la ndigal, doxalal, yaay amiin ca Tiwaawan.
Bismillaahi may bëgg a way.
Bëgg Sëriñ Abdu jógal taxaw ca kaw ci kër maam.
Sëñ Abdu.
Mooy amiin ci diine ji, mooy sama amiin ca Tiwaawan.
Bismillaahi may bëgg a way waa ji jar di way. Boo xamul ki may bëgg a way amiin ca Tiwaawan.
Sëñ Abdu dundalaat na kër baayam, dundalaat na kër maam, dundalaat tariixa bi, kookoy amiin ca Tiwaawan.
Bismillaahi may bëgg a way amiin ca Tiwaawan.
Sëñ Abdu Soora nee na jaaraama, Cheikh ni gàcce ngaalaama, Mustafa Jamil ni la jaajëf, amiin ca Tiwaawan.
Bismillaahi may bëgg a way waa ji jar di way. Boo xamul ki may bëgg a way amiin ca Tiwaawan.
Di kenn mbay la Yàlla may li mu may, mayu diini may la ko may moo taxit.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Sëriñ Abdou Aziz Sy Al Amine doonoon doom ci Sëriñ Babacar Sy mi nga xam ne moo njëkk a nekk xalifa El Hadj Malick Sy ak soxna Astukan. Mi ngi gane jamono ci atum 1928 ci Tiwaawoon. Mu doonoon nitu Yàlla bu yaatu xam-xam, nekkoon fi ci at yu yàgg porte parole tariixa tijaaniya, yoroon seen kàddu, tàmbalee ci jamonoy Sëriñ Abdou Aziz Sy Dabakh, jaar ci Sëriñ Mansour Sy borom daara ji, ba ci Sëriñ Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, laata moom ci boppam muy toog ci xilaafa gi. Mu doonoon.